Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar te di leen nuyu. Nuyoo bi ak ziar bi ñu ngi siy jiital Sëriñ Mouhamadou Mountakha, moom mi nga xam ne moo toog si buntu kër Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ba liggéey bi nga xam ne ku tedd ki da koo dénk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, saa su nekk, jamono ju nekk mu koy àggale di si gis lu kawe njortam, tam ànd ko mbokk taalib yépp. Noonu la ñuy ziyaare ak nuyu Serigne Cheikh Jëmb Fall, moom mi nga xam ne moo toog si buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ba liggéey bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall da koo dénk, saa su nekk, jamono ju nekk mu koy àggale ba mu si gis lu kawe njortam, tam ànd koog mbokk taal bi yépp. Noonu la ñuy nuyoo ak ziar jëwriñu Sëñ Tuubaa fii si Ndakaaru, muy Alaaji Mbàkke Fay. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal saa su nekk, jamono ju nekk muy taseeg tawfeexu sëriñ bi. Noonu la ñuy nuyoo ak ziare suñu jëwriñ fii si télévision bi di Alaaji Cheikh Balla Samb. Ñu ngi koy nuyu te di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Noonu lay nuyoo képp ko xam ne nii mi ngi liggéey Touba TV, ki nga xam ne moo si gën a doon mag ba ki nga xam ne moo si gën a doon xale. Ñu ngi leen di ñaanal saa su nekk ñu dajeeg tawféexu sëriñ bi. Tey nag seen émission kuréel xasida dafa dellusiwaat. Chaque 15 jours lay am, dimanche à partir de 17 heures. Li ko tax a jóg mooy fàttaliku mag ñi nga xam ne ñoo daa jàngal Sëñ Tuubaa njaareem, ñu leen di wax waa kër Serigne Massamba, te Serigne Massamba nekkoon seen jëwriñ. Loolu moo sabab émission bi. Ñu ngi siy woo kuréel yépp nag. Tey nag dimanche tombeek 20 juin 2021. Kuréel bi nag saa su nekk du ma si wéet, dama si ànd ak sama soppe, sama xarit Serigne Ibrahima Faye Mouride Sadikh. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mansour, maa ngi lay fay ci kaddu yu am solo yooyu, waaye ñu ngi jiital si nuyoo bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam, ak xalif généraux yu nekk ci biir réew mi yëpp. Waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax Sëriñ Mbacké yu Fay bi nga xamante ni moom mooy initiateur Touba TV, ak Sëriñ Cheikh Bala Samb, comme ni nga ko waxee, di le coordonnateur général, ak toute l'équipe de Touba TV. Tey nag sëñ Mansour, ñu am mbégte ak tawféex, wax dëgg Yàlla, dalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy kuréel daara Asxaabul Jannati hum fiha xaalidun, nga xamante ni wax dëgg Yàlla tur bi rek dafa am leneen lu muy def, ndax turu Firdawsi, waaw, teg ci ñu teg ci sax Firdawsi. Kon loolu wax mbégte la. Di nuyu baax sëñ Mouhamed Fall bi nga xamante ni moom lañ ci gën a ràññee, waaye di nuyu baax sëñ Alaaji Siis bi nga xamante ni moom mooy jëwriñ ji. Sëñ Mansour, tey nag comme ni nga ko waxee, maanaam kuréel gi wala émission bi dafa am li ko tax a jóg, maanaam wane li nga xamante ni mag ña noonu lañ daan jàngalee sëñ Touba. Te loolu ku ne xam ne ci waa kër sëñ Massamba, waaye tamit ñi nga xamante ni ci yeneen daaj yu fasantiku yi yu mel ni sëñ Cissé wala sëñ Moustapha Diop wala sëñ Mayib wala xeetu daaj yi nga xamante ni dafay cosaane, ñu dañ ko war di indiwaat. Kon loolu moo sabab bile émission. Comme ni nga ko waxee tamit, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax a baax, di la jox kàddu gi. Xam naa ni ñu dem ci liggéey bi rek, incha Allah, sëñ Mansour.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo. Ñu ngi ñaan si barkeb sëñ Tuubaa, maanaam émission bi nga xam ne dañu koy ànd saa su nekk, jamono ju nekk, saa su nekk ju si dajeeg tawfeexu sëriñ bi.
Amiin.
Ndax loolu rek lañ si jublu. Comme ni ma koy waxee, dafa am ay kuréel yoo xam ne ñu ngi si Sénégal te dañoo nekk si ruq-ruqaan yi, mën a jàng lool, gëm sëñ Tuubaa loolu, bëgg ko, di dox si xasida yi, te maanaam kenn gisagu leen fenn. Loolu moo tax saa su nekk ñuy bëgg di invité kuréelkat yi nga xam ne dañoo nekk si ruq yi te kenn xamu leen, ñu leen di wane Si télé bi nga xam ne télé bi Sëñ Tuubaa la. Loolu rek moo sabab émission bi. Kon sëñ Daam, dañuy dem régie, ñëwaat si plateau bi, doog a tàmbali liggéey bi. Bisimilah.
وشكري في اغترابي وما في لمن غدا للعجب في آل بفلي بدادي وسوري في اغترابي وما في لمن غدا للعجب في آل بفلي بدادي وسوري في اغترابي وما في لمن. وجهت وجهي لمن كريم في شهر مولد من في البار ربانا، وجهت وجهي لمن كريم بانا، في شهر مولد من في البار ربانا، لله سوريا في شهر ربيع هنا على بداية الذي اختار قربانا، خلق الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا، خلق الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت بلدنا من مكرمنا في البر والبرين من له مولانا، كريم بكل أبي ذا اليوم سعادا حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني فردا للعام يا سمادي إدمان خير وإسعادا وإسكانا. ربيتني بعد عام وتربيات عن يوم تربيات الجود ساريانا. مكانني بعد خنزوتني حلالا مواسعا بعدما حديد ريانا. نجدك يوم يا من أمسك وإنسانا أسلمت وجهي إليك اليوم ذا خدام لما هدوت له قبل وحسانا دام ذات غدا هدي لقمتي من تبشير دار الأعداء أنسانا محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعو تبيانا وجه صلاة بتسليم له أبدا ولي بيا من وأني كفر عصيانا حمدني ربي بكريم دونانا في البر والبحر زد رزقا وطولانا مليني يا همايا وكفى خراجا وتروني يا دار ومسلانا لجود برزق على لنتهي بالوقين ما لا ستر دعويس رارا وإعمانا نجد بارناي من مودي ولو أمري أفوض أرجو نصره لنا أشكو سكريا واسع هنا وغدا يا واسعا مغنيا ما زال ديانا هب لي بكونك وهب المنى يمان حتى أكون بما الغيب ريانا مكن وواسع وموسعا بتوسعة كليلة القدر يا نبيانا في كان المقصاص فنجن بلا زلال وكامل الأنبياء يا نبيانا يسير يا خير وزني وزير رشادي يا نافعا لم يزل برا ومنانا إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنانا لجود يا ذوي الإيمان في عجل حتى تباشر من قد كان حسنانا بكونك سرمدا زانا لها فراق الذي لم تده خلقا ودواني يا غفار ما شانا بحرمة المصطفى من زدت خادمه بالنجم والنسيسة عن زوم ميزانا حجيب قلبي داغ بل وافني خطا ودم شين وكم مني بما زانا ربي سجيب والتكم من ما نويت لدى تبالتي بكاتو نافيك بنيانا وجاد وجهي يوم مساك مرتديا إلى الذي سرمدا إن قال كن كان رب كريم حفيظ واسع زمان واتني منه تيسيرا وإسكانا زد يوم زيدا خير يباشرني فالهان وفيدا وارون لدار سجانا خدير قهار يا جبار يا خردي للذي يغوز الأموال مجانا نجيتك اليوم يا برا علي له شكر يخجل يا هدى ومرجانا أنت علي الذي منال يا أمالي أنت عليم العلي من بار الرحمن أنت علي العزيز منال يا أمالي أنت عليم العلي من بار الرحمن هب لي بحق الأسماء قاريا من أمسى يكبد أهل الحق أزمانا.
Jërëjëf waa daara Ashabul Jannati bu Touba ñaari tali Firdawsi. Maanaam njàng mi am na solo lool. Wala xad karam na Sëriñ Alaaji Siise am na solo, macha Allah. Njàng mi maanaam yaru na te tamit am na solo lool. Sëriñ Ibrahima, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Mansour. Ni nga ko waxee lu am solo la, njàng bi am na solo lool, ndax boo xoolee niñ ko jàngee da ngay gis ni dafa rythmé. Njàng bi rythmé na lool lool, macha Allah, am na solo. Xanaa ñu dem régie rek, sëñ Daam, ñu déglu sëñ Alaaji Cissé, après ñu ñëwaat ci plateau bi.
ودادي وشكري في اغترابي وما في لمن غدا للعجب
وجاد وجهي من تكريم بانا بزاد مولد الباري ربانا لا يزور في تحرير ربيعنا على ابتداء ليس دار قربانا قد بنى الخير ممن لا شريك له في الملك والأمر إهلانا قد بنى الخير ممن لا شريك له في الملك والأمر إكرارا إهلانا. كان من الرأي من مقال منا بالبر والبحرين الله مولانا. كمان قال يا ذي اليوم زيادة حتى أقيم لي لله أركانا. لما كان من ذاب للعام يا زمتي إدمان خير وإيحادا وإن كان ربيتني بدائل عام وترويات عن يوم ترويات يجود ساديانا.
Jërë ngeen jëf waa régie, am na solo, yàlla nañ si taseeg tawféexu sëriñ bi. Kon sëñ Ibrahima, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Mansour, comme ni mu ko waxee woon sànq rek, xam nga sëñ Cissé moom dafa nekk ci, dafa bokk ci daaj yi nga xamante ni foofu la ñuy nattee am njàngat. Bokk na ci sëñ Cissé, waaye bokk na ci sëñ Moustapha Diop, ndax dafay nekk ay daaj yoo xamante ni daaj yu jafe la. Maanaam kuréel googu bu ko peegee rek da ngay xam ni ñii kat wax dëgg yàlla ñu ngi ci yoon wa. Waaye sëñ Alaaji, waaw, daa am question yu ñu bëggoon laaj rek. Maanaam boo xoolee dafa mel ni dama ci dégg yu ngi yuñ systématisé, wala dangeen ko systématisé, wala répétition bi, maanaam sëñ Cissé ngeen répété, wala dafa am yoo xamante ne da ngeen ko ciy systématisé.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ko di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mouhamadoul Bassir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal Serigne Cheikh Mouhamadul Moustapha imam mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Sëñ Touba, di ko ñaanal suñu jëwriñ ju mag te di suñu sëriñ te suñu buntu ci sëñ Moussa imam muy Serigne Cheikh Mouhamadou Fall Bey, nga xam ne daanaka kuréel gi yëpp moo leen toq ci loxoy boppam. Di leen nuyu bu baax sëñ Mansour ak sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal lépp lu ngeen bëgg ci émission bi ngeen daje seen ngërëmal sëñ Touba yu kawe kawe kawe, ngeen def ko ay ati ati at barki Cheikhul Khadim. Cheikh sëñ Cissé bi systématisé foog naa amu ci, daanaka ni ko mag mi jàngee moom lañ ko jàngee, ndax mënee su ko systématisé ndax dafa am ay tolluwaay. Ndax sëñ Mansour mu ngi may joxañ léegi rudli salaata bi, ndax rudli salaata sëñ Cissé daanaka version bi jàng na ko ñetti yoon. Waaw, ñett yu bokkul. Léegi rudli salaata bi ñun biñ ko jàngee mooy version bu mu jàngee bii ni mu ko jàngee nii. Moom noonu lañ ko jàngee, daanaka systématisé amu si.
Ah, systématisé amu ci.
Waaw.
Waaw, kon loolu lu am solo, lu mat a xam, lu mat a xam la.
Ndax xam rudli salaata dafa am boo xam da koo ñëw riim ko. Dafa ñëw riim ko, dafa ñëw rudli salaata dafa ñëw bëru ko comme rudli salaatina yaa rudli salaatina yaa qahaaru fi, dafa ñëw jàngee ko noonu. Bi nag ñun bii am na beneen version mu jàng ne rudli salaatina yaa qahaaru fi, dafa jàngee boobu version, ñun nag version boobu ci lañ tënku.
Macha allah, am na solo lool sëñ Cissé. Maanaam ndax mun nañu wax, mun nga ci wax tuuti sëñ Cissé, ndax Baax na tamit ab jàngkat war na xam ki muy roy kan la d'abord. Ndax sëñ Cissé mun ngeen ci wax tuuti, ndax bu fekkente ne ni noo ko xamee woon ci, ndax ci kaset rek nga ko xamee wala defoon nga ci ay gëstu yoo xamante ñu ne kii mooy sëñ Cissé ak fu mu ci tolloog, maanaam fan la nekkoon ak yooyu yëpp da ciy baax xam nga jàngkat tamit war ko xam. Ndax mun ngeen ci wax dara sëñ Cissé?
Waaw, xanaa ñu ñaan ab jàngkat moom doo xam léppam.
Waaw.
Waaye mënees na cee gëstu tuuti rek loo xam ni lu ñuy fekke lay doon, loo xam ne ñun lu ñu gëstu la fi suñu gëstu yem. Ndax koo gis rek am na fu gëstoom yem.
Dëgg la.
Sëñ Cissé lu jiitu ñu gëstu ci ay mbiram, dañoo njëkk a jàng, dañoo njëkk di dégg ay daajam comme ni ko sëñ Saliou génnee woon rek. Génnee kaset yi tas ko ci suñu magum taalibe yi nga xam ne ñoo yoroon njàng ba njàng yegg si fi tey. Di leen ko yaatal ba ñëpp di ci roye noonu. Boo xoolee ci noonu lañ ko doon déggee. Njàng bi dugg ñu koy roy, di ko roy, di ko roy, di roy jëmm joo xam ne gisagoo ko wala xamagoo ci moom lu bari. Ndax ba ñuy jàng xamuñu woon ndax mag ñi ba ñuy dal jàng ndawoon nañu ndaw moo xam ne amuñu woon xelu naan mag mii moo jàngalee wala mag mii moo jàngalee. Waaw, ndax tuut tànk lañu woon yu tuutee tuuti sax, xam ne ay 8 at ak yooyu lañu am. Léegi nag maanaam sëñ Cissé ci ginnaaw gi am na ci mag mun doon waxtaanal ci kër sëñ Abdou Khafour, nga xam ne ñun fa lañ bokk.
Waaw.
Nga xam ni ci mujjam bokk na ci ñi sëñ Abdou Khafour Mbàkke daan jox ndigal muy dem di jàng ci benn dëj bu mu mës a jàngi. Ba jàngoon fa midaadi boobu.
Sëñ Cissé.
Midaadi yam boobu nga xam ne sëñ Xaadim Fall bu Cees moo ko jëloon yóbbu ko bu ma juumul ci Daaru Xudus ba gars yi dooroon koo jàng. Nga xam ni suñu gëstu ci loolu lañ ci xam. Te tamit jotu ñoo xam tamit fu mu mujjee. Comme ni ko ñëpp di déggee rek, li may dégg ñëpp di ko wax ni sëñ Cissé mooy koo xam ne mun nañ koo topp topp topp, xëy na amaana ñu xam fan la mujj. Waaye jotuñoo xam fan la mujj. Mës naa dégg nag ci benn émission Touba TV ku doon def daaju mag ñi, mag ab ku mag la woon. Waaw, mu doon wax di fàttaliku sëñ Cissé, sëñ Alaaji Cissé, jàpp ne leeral ne ñoo ñëpp nelaw nañ daal, waaye nag dama jotul woon a gëstoon loolu. Waaw, loolu taxoon.
Jërëjëf sëñ Alaaji, ndax yii da ciy am solo sëñ Mansour, ndax comme dañuy seetaan day baax maanaam ki ñuy jàng wala ki ñuy waxtaanee ñu xam ci moom tuuti, da ciy am solo. Boo xoolee tempo bi ngeen jàng Karamna bi dafa mel dafa xaw a dox, te boo xoolee lu mel ni Rumna Shukur boo koy jàng dafa am tamit nu ñu koy jàngee, ndax ni ngeen ko jàngee nii maanaam ni mu doxee noonu, ndax noonu la war a mel dëgg-dëgg sëñ Cissé bi, ndax Karamna bi noonu la war a mel?
Waaw, bu fekkee version bi ñu ko jàngee nii, tënkin bi ñu ko tënk nii noonu lañ ko déggee woon, mag mi jàngee ko, ñu calculer ko ci ba nga xam ne moom noonu la ko jàngee, téye ko, ñu jàngee ko noonu. Waaye boo demee ci Rumna it am na doxalin bu fa nekk, ndax Rumna bi boo xoolee moo gën a dal ci moom ni mu ko jàngee. Moo gën a dal, daanaka dafa mel ni sax koo xam ne dafa mel ni kuy jàng-jàng moo xam ni bayit bu mu tàmbali rek ma ngay yeeslu ngir waajaat bayit bi ci topp. Du caageen xàbb sax, waaye araf bu mu ne rek ma ngay yeesalu pour mën a jël araf ba ca topp ci Rumna bi. Waaw, mag ñi nag dañuy faral di dundee noonu xasida yi, maanaam yëg-yëgu xasida bi fa mu toll mu koy jàngee noonu.
Dëgg la.
Ndax karam Rumna ñëpp xam ni ku ko jàng ku nekk boo xamut la muy tekki dana am lu mu daw sa yaram.
Dëgg la.
Léegi nag moom nag xëy na moom li ñu jàng ci ay njàngatam mooy maam xasida bu muy jàng da koy jàngee tempo ba ko sëñ Tuubaa bindee. Tawfeexu sëñ Tuubaa la am ci loolu. Waaw, ndax buy jàng boo nee tekk di ko déglu wala nga mel ni kuy dallu di ko déglu, bu jëlee bayit balaa mu caa teg beneen del déglu ci diggante bayit yi nam fay def.
Dëgg la.
Da ngay mel ni kuy yeeslu toppaat ci beneen bayit.
Kuy yeeslu
Loolu bokk na ci lu ñu jàng ci ay njàngatam.
Jërëjëf sëñ Alaaji. Sëñ Mansour, ñu bàyyi la rek nga wéyal incha allah.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, laaj yi am na solo, maanaam réponse yi tamit am na solo. Day baax maanaam bu ñu indee mel ni mag tey lu mel ne Serigne Alaaji Cissé, comme ni ko mbokk taalibe bi bëri waxee, maanaam ne amul njaboot, waaye am na njaboot. Defoon nañ sax benn gëstu boo xam ne danañ ko indi si kanam. Boo xoolee tamit maanaam ñi ngi ko denc gannaaw barub maam Cheikh Ibrahima Fall, moo foofa lañ ko denc. Am na ay njaboot, am na sët boo xam ne mi ngi fi ba léegi, géejewaay gii la nekk. Kon si loolu rek sëñ Daam dañuy dem régie nga indil ñu premier reportage bi, ñu seetaan ko, ñëwaat si plateau bi.
Naka jekk dañ ko gën a mii nag Cheikh Salih, waaye noonee la doon nekkoon woon jànkatu sëñ Basiiru. Waaw, moom da doon naka jekk da daan jàngal sëñ Basiiru, da daan jàng ci daara ja, Di jàng ak sëñ Basiru, di ànd ak moom, di ko dawalal, di ànd ak moom itam ci ay soxla yi mu daan dox yépp. Waaw, mook sëñ Basiru. Waaw, dañoo nekkoon mais ndax am na sama maam ju ma nettali, mi ngi dund sax, moom ma nekkoon na ci daara ja comme ñoom jamono boobu, waaye dañ leen faa jóge bàyyi leen fa, muy fii ci parcelle ci 22. Waaw, moom bu dul sax li mu nekkoon mbokk sëñ Basiru, waaye nag na mu nekkoon macha Allah jàmbaare, teeloon na man xasida, baat bi neexoon, loolu daana tax sëñ Basiru bu dul mbokk ki sax da koo tafoon ci boppam. Nga xam ni moom nettali nañu bu daan sëñ Basiru lu mu tàngoor mu daan nekk ci moom, bu déggee sëñ Alaaji di jàng moom lu mu jàppoon da koy bàyyi, lu mu jàppoon da koy bàyyi. Loolu ca daara ja la woon ci kër gu mag Njaay. Wajhi wa huwa yuqini wa billazi faqazan qad yulaqini wajjahtu lillahi wajhi wa huwa yubqini wa billazi faqazan qad yulaqini. Si daaj bi feneen fi yeneen cosaanam yoo xam te ni lu baatine la, waaye loolu moom xëy na du waxi rajo, waaye daal daaj la bu kéem boo xam ni moom jéggi na sax jamono yi sëñ Siise moom. Waaw, jamono jéggi na jamonoom, Yàlla nag moo ko defal tawfeex mu dajaat ci moom. Waaw, mu dalaat ci moom, waaye nag jéggi na jamonoom.
Am wax ji ñuy faral doon dégg lu yàgg ba léegi, ñenn ñi naan sëñ Cissé amul fenn fuñ ko denc, ñenn ñi naan dafa toog ba ci yàgg dem, xamuñu fan la nekk. Waaw, mu doon wax yoo xamante ni jànkati kuréel yëpp daanaka ñi ci ëpp loolu la ñuy wax, te maanaam mën nañ ni amaguñ ci luñ ci leer dëgg dëgg dëgg. Waaw, loolu it booñ ci mënoon a indi ay leeral.
Ci wàllu denc it ñu ngi ko, loolu moom yàgg nañ cey dégg ci ay wax. Lii wane ni itam am na bàmmeel, naa leen ci wax firnde yu gën a leer. Mooy ki ko denc mooy Sëriñ Mbàkke Jeng, di jarbaat ci Sëriñ Basiiru, wala nu ma ko bëgg a waxe sax, di jarbaat ci sëñ Muntaxa, jarbaat la sëñ Muntaxa mii. Waaw, ndax maanaam soxna May mu sëñ Basiiru doomam bu góor moom moo denc sëñ Alaaji Siise, moo ko denc. Mi ngi ko denc ci armeel yu njëkk yi nu gën a miin, ndax léeg-léeg nit ñi dañ naan armeel, waaye dégg naa sax yee ñoo jiitu woon, dañ koo bàyyi woon, defatuñ fa woon, mooy yi ñuy denc léegi, dégg naa moo jiitu woon. Waaw, waaye yi ngi yin gën a miin tam nekk ci watu jumaa ji, ci gannaaw ji daara kaamil, foofu lañ ko denc. Mi ngi nekk itam fi tolloog, fi xaw a tolloog barabu sëñ Cheikh Ibra, fi xaw a tolloog barabu Cheikh Ibra, foofu la nekk. Boo ñëwee ci barabu Cheikh Ibra, bu la fi barabu Cheikh Ibra da lay féete ndeyjoor, moom barabam féete la càmmoñ. Waaw, foofu la nekk. Barabam itam dafa xaw am peinture bu jaune. Waaw, foofu la nekk. Waaw, jamono yi itam am naa yitte sax, xëy na bu xew-xew yi weesoo ma am yéene yeeslaat ko ba ñu bari man koo xamaat, ndax ñu ma koy laaj it bari na. Waa mu fa waa Bichri TV ñu ma koy laaj, ñeneen itam ñu ma koy laaj. Waa kër nii ngeen def nii, am na jamono seen mbokk yi nekk waa kër Béthio ñëw nañ fi def ko def, ñu ma ko doon laaj. Am nay mbokk taalibe yu bari ñu ma ko, am na ñu ko xamit, ñu ngi foofu Touba, ñoo xam te ni tegtal naa leen ko ba ñu xam ko.
وشكري في اغترابي
Jërëjëf waa Régie, sëñ Daam am na solo. Comme lii day firndeel ni maanaam sëñ Alaaji Cissé maanaam am na njaboot. Kii ngeen dégg mu doon wax sànq, maanaam ab sëtam la. Mi ngi fii si Géejawaay yor daaray alxuraan di jàngale alxuraan. Kon dafa am solo maanaam mag mu ñuy waxtaane rek ak mag mu ñuy roy rek, dafa baax maanaam ñu indi maanaam ay reportage ba képp koo xam ne jàngkatu xasida nga, képp koo xam ne maanaam xasida yi moo la tax a jug te maanaam gëstu maanaam yitteel la, lépp loo xam ne nii télévision Touba TV da siy dox saa su nekk, émission bu mag bi tudd kuréel xasida dana si dox indil leen ko sëñ Ibrahima. Kon xanaa ñu bàyyi leen mbokk taalibe yi ñu jàngat, après ñuy doog a ñëwaat si plateau bi. Sëñ Daam, bisimilah.
ودادي وشكري في اغترابي وما في لمن غدا للعجب في آل بفلي ودادي وشكري في اغترابي اغفر ذنوبي وهب لليوم ما نباتي بكل ولوم به لسامدا سانا لآخرة الذي لم تده خلقا ودم أنيا غفار ما سانا بحرمة المصطفى من زدت خادمه بالنسل ونزيزا عن ثم ميزانا حلي بخد داغ بل وفدي غدا فدم شين وقم مني بما زانا ربي استجيب والتقم مما نويت لدى تبالتي بك نافيك بنيانا وجهت وجهي يوم مسات معتديا إلى الذي سرمدا إن خالق كان رب كريم حفيظ واسع سماد واتني منه تيسيرا وإسكانا زل العلم يوم زيدا قد يباشرني فتحا وفيدا ورد سجانا قدير قهار يا جبار يا خرادي للذي يأخذ الأموال مجانا نجيتك اليوم يا برا علي له شر يخاجل يا هدى ومرجانا أنت العلي العظيم ملان يا أمالي أنت العليم العليم البار الرحمن أنت العلي العظيم ملان يا أمالي أنت العليم العليم البار الرحمن حبيبي وقدير الأسماء قاريا من أمسى يكبر أهل الحق أسمانا منك تمس الذي أعطيته صلاة حتى بقهر الأعداء إيمانا مليني يا يوم يا وهاب ما لبدي ودافني كيد من لخيس خمانا ناديتك اليوم بكل بجود وارث عن ومرحمات وبالبشارة من فاله بانا طيب حياتي بلا موت ولا ضرر وجاب فاتك مبشرا بقربانا يسير جميع الذي أرجو وأطلبه حتى أكون غير غير جسلانا. يا رب خذ في دارين كل منى فلتكفني أبدا مكرا وحسلانا. بين لي الحق فلا يفارقني كما كسبت لي لله تبيانا. إزري قلوب الهادي عن أزايا معا لنصرتي وديبي شبال وفتيانا. ترى الذي قد بيت ومانا فدار بدر وعني كفيسيانا. وجيلي الكسوى وتصغير دون ودافني سرمدا جلا وخسرانا. فتاه ليافت عنها يري عجبا يا خير هاد هذا همرا وخيرانا. دفن الكريم الذي يغري بكم أبدا وهو في تبايا قدانا. دفن الكريم الذي يري بكم أبدا وهو في تبايا قدانا. دفن الكريم الذي في البار كرماني والباري سخالي بالفيد قرآنا. لو خطابي يوم مسات في وطني وبان لي أمسي ما خسار برهانا. نباتني أمسي فيدا ومعرفة وسامدا بيانه في رب أذهانا. اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا ودافنا يوم جمع الخلق نيرانا. وما في لمن خدا لله في أرض بافلي إلى بر.
ودادي وشكري في اغترابي وما في
لمن خدا لله في أرض بافلي.
Jërë ngeen jëf waa daara Asaabu Jannati Firdawsi Touba ñaari tali. Maanaam njàng mi am na solo lool. Daa mel ne sax deuxième yeesal bi daa mel ne moo gën a rythme daal.
Macha Allah, am na solo lool. Ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa saa su nekk, jamono ju nekk, di si taseeg maanaam ngërëmul sëriñ bi. Te émission bi ñu koy def ay ati ati at, njàng mi am na solo lool, macha Allah. Comme ni ma ko waxee woon émission bële rek, war nañoo gën a góorgóorluwaat suñu digganteeg xasida yi, ndax suñu borom kum dimbale ba tànn la nga yëkkati xasida yi, war ngaa santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, xam ne yaa yor li gën. Ndax li Sëñ Muntaxa di wax naan da ngeen am xaas, kon loolu war nañ koo bàyyi xel saa su nekk, jamono ju nekk, ñuy gën a góorgóorlu si répétition yi, di gën a góorgóorlu si tegginu njàng mi, ndax dafa am solo lool. Loo xam ne nii Sëñ Muntaxa tey bu duggoon fii si télévision bi duñ soppi jotaay. Kon loolu war nañ koo bàyyi xel saa su nekk, jamono ju nekk. Kon li may faral di wax rek, saa su nekk Yàlla na si dajeeg tawfeexu sëriñ bi. Kon sëñ Ibrahima, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Mansour, comme ni nga ko waxee, lu am solo la, muy kàddu soññe yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ku nekk da ci gis boppam. Waaye ñu ngi ziar bu baax waa daara Hizbut Tarqiyyah bi nga xamante ni ñun fa lañ nekk, ndax sëñ Cissé moom boo ko déggee rek sa xel foofu lay nekk. Ñu ngi ziar bu baax sëñ Abdoulaye Diop bi nga xamante ni moom mooy jiital kuréel 1. Tey nag ñu am ay gan yu spécial, sëñ Xaadim si ñëw teew na fi ak sëñ Thie Yacine Ndiaye ak sëñ Ajuma Fay. Wax dëgg Yàlla teewee jotaay bi da ciy am solo. Ñu ngi ziar bu baax sëñ Oustaz Bara Ndiaye bi nga xamante ni mu ngi fii ci Cambérène, di nuyu baax sëñ Moussa Faye ak sëñ Lamine Faye, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Sëñ Alaaji, maa ngi lay ziaraat bu baax. Xanaa nga jël micro bi rek, ñu am ay question yuñ xaw a laajaat tuuti rek, ndax boo xoolee sëñ Cissé dafa am maanaam benn tempo bu muy jàngee, waaye dafa am ay finesse yoo xamante ni ab jàngkat bu ko ratee rek da ngay maanaam da ngay xam ne lii dafay des. Maanaam turu sëñ Cissé dina fa nekk rek, waaye dëggi-dëggi sëñ Cissé bi day des. Lu mel ni comme xaaj bi ci digg bi foofu noonu am na benn finesse bu ndaw bu ci nekk, waaye tamit teg ba ak signe bi nga xamante ni moo accompagner xaaj bi ci fin ba, ak li nga xamante ni moom mooy ci riim yi, comme riim yi nga xamante ni dafay wëyu, comme lu mel ni ijharu johi ila xaw mi saxadatana, wëy boobu noonu. Après boo ko mënee leeral rek incha Allah. Déggaat naa ci tamit lu mel ni ilayka xal bi wa jus, maanaam wëy boobu noonu nga xamante ni sëñ Cissé bu koy jàng da ngay sentir yërmande na finesse yooyu noonu nga xamante ni maanaam mooy accompagner sëñ Cissé, ndax lu ci sëñ Cissé du ci sëñ Massamba. Sëñ Massamba mun nga jàng, mun nga tricher ni la neex, waaye sëñ Cissé moom daanaka boo dendeek nit sax bu ko jàppul da nga koy xam. Waaw, daaju mokkal la. Te waa kër sëñ Massamba loolu amu ci, maanaam nit ki mun na ruube ñu jàpp ni sax daan cuune la ci, waaye sëñ Cissé moom boo ko peegul, boo ko jàppul rek, ku def lu ci bokk rek da ngeen xam ni kii dakaa jàppul. Maanaam point yooyu ma souligné léegi, est-ce que mun nga ñu koo leeral, wala bu ngeen xoolee ñaata nit ñoo ko war a mën a rim sax ñu rim ko, sëñ Alaaji?
Waaw, mooy comme li nga wax rek, maanaam comme yi nga wax noonu, comme tayib xayaat yi bila mawtin wala dororin, li nga wax noonu la demee, ndax moom it bayit yi boo xoolee weesuwul tamit li nga wax ne finesse yi mooy yi nekk ci cetu bëru yi ak yi nekk ci digg bi ak yi nekk ci jeexintal bi. Loolu li tax mu jaar yoon day fekk ku nekk la mu moom ci daaj bi nga bokk ak moom, ndax am na ku nekk la baatam mëne.
Dëgg la.
Ki baatam sew loolu taxaw a am tuuti finition yu sew.
Finesse.
Kooku bu ñu bëroo finesse yooyu da nga koy bàyyi ak moom. Yow mi sa baat diis, comme ñiy déglu nga xam ni bu ne tey mun nañoo ñiy doog a tàmbali émission bi ñu koy ñiy doog a tàmbali xasida yooyu pour ñu mën a am ñu ko dégg, maanaam ki baatam diis bu nu bëroo bu nu ajee njàng mi war na rocceeku ci njàng mi bàyyi borom baat bi sew.
Comme comme fan noonu, waaw.
lu mel ni Comme buñ ne tayib xayaati bi la, loolu borom baat bi am doole dafa war a ñëw, ndax sëñ Cissé dafa servir ñëpp foofu. Borom baat bi am doole moo Woy bi noonu, borom baat bi am kaddu daa war a def loolooy kiyam, bu ko defee mooy rôlam, bu ko deful mooy rôlam.
Maanaam woy boobu noonu.
Comme bu ñu demandoowee ne tayib xayaa, borom baat bu sew bi noonu lay def. Kii Ne bi la mawtin wala bu ñu dee bëru bi.
Moo ci kaw. Baal ma rek sëñ Alaaji, foofu noonu nag dafa am ay tolluwaay ci am. Maanaam ci bilaa boobu woy googu noonu dafa am ñoo xamante ni niñ koy woy day wute. Da ngay dégg ñu naan tayib xayaati bi la, am ñuy def tayib xayaati bi la. Léegi ñaari woy yooyu noonu maanaam ban la ci, parce que tamit da ciy baax ku nekk ñu xam ko daal.
Ñun de li ñu royee ci mag mi. Daaneel bu ciy ñëw da nga day dafa am maanaam yërmande.
Am nga foo koy wax sax ilayka qalbi wa jismaani kazaaka yadi.
Waaw.
Nga xam ni mu dugalee ilayka qalbi wa xam lu daw yaram la.
Lu daw yaram la.
Maanaam ci ilayka qalbi wa jismaani. Sëñ Tuubaa jàkkaarloog suñu borom naan ko yow ak sama xol bi. Xam nga maa muy mel ni moom dafa tiim firi bi, yàqamtewul liy jeex.
Ndeysaan.
Ah, ilayka qalbi wa
Ilayka qalbi wa
bi wa jismaani kaza. Tibbee ko noonu nag moo gën a cosaane, ndax noonu la ko mag bi jàngee. Am na ñoo xam ne nag nga xam ne seen baat day doog a tàmbali kuréel, nga xam ne mënewuñ ko, ñoom dañuy def maani kaza ba nga liir araf bi.
Waaw, ubbi ko.
Kooku mooy ki nga xam dafa doog a tàmbali, amagul expérience sëñ Cissé. Pour nga wax ko nag, maanaam pour mu mën ko dégg, boo ne ilayka qalbi wa jismaani kaza, day bàyyeeku.
Waaw, ndax sëñ Cissé day tëj li muy jàng.
Maani kaza, waaw, day
Waaw, moom maanaam fatxa yi da koy tëj, ndax fatxa boo ko tijjee rek day ubbeeku.
da koy tëj. Waaw,
Waaw, moo tax moom fatxa yi en général da koy tëj.
ndax bu dee zaar rek day daal di doog loo xam ne day tasaare kuréel gi.
Waaw, day tëj. Waaw,
Te bu dee dooy njàng ci wàllu sonorisation, yooyu mooy nekk yàbbeeku yi nga xam ne day bàyyeeku. Bu dee wàllu bëri yi tamit, li jot bi risqin xalaa, kon borom baa di sewi li jot bi risqin xalaa, xam ne dafay fatt bañ a laa.
Day tëj. Waaw,
Waaw, li jot bi risqin xalaa lin tayyibin waqini, nga xam day oyof warta def li jot bi risqin xalaa. Loolu day nekk loo xam da ngay xam ni tënkuwuñu ku ne da ngaa demee sa yëg-yëgu bopp.
Day sakkaade daal.
Tëj araf bi daal.
Waaw, bu fekkee lu mel boo nee li jot bi ris diggante boobu li jot bi risqin xaala lin tayyibin waqini, ay fipp yu nekk ci diggante bi loo xam ni jàmbaar dëgg ko jàng. Tayyibin waqini malas doo defe ne malas tatar daa mel ni daa am lu la tënk te yow daaj moo la tënk. Waaw, malas xam ne moom laay sax du ko wax laa laa dina malas tatar daa day dem aka ñëw.
Yërmande gi da ci am solo.
Loolu tamit lu ci mat a ràññee la. Waaye mooy li nga doon expliquer, digg beeg cet bi aj yi, ku ci nekk bu jëree li baatam mu ne daanaka day daal di jàng bi day daal di maase.
Macha allah, moom rek ndeysaan ndeysaan.
Bu dee bëri yi buñ tàmbaloo na ba ñëpp jóg, borom baat yi sew yi dañ leen simple, ndax foofu lii daanaka borom baat yi sew yi ñoo koy faral di kii, mais bu ñu fa yeggee ñoom ñoo ko moom.
Ñoo koy faral, ñoo koy moom ndeysaan.
Waaw, ndax loolu bu fekkee séddale ko boobu am na ci rek, daanaka day daal di ñëw.
Am na solo.
Du caagéen ne nag day waxuñu la lii da nga ko war a mën, lii waroo ko mën.
Jërëjëf, dëgg la.
Waaw, waxuñu la yow borom baat bi daa diis,
Sëñ Mansour, macha allah.
Am na solo.
baat bi daa diis, waroo xëcc, wala kii ndax ki nga dendal bu absenté wala nekk fa, wala mu war koo def, wala nga war a def sa xel ni yow kii kat moom miinoon nii la daan def, moo fi daan def lii, ban double rôle laa war a jàng.
Waaw, waroo xëcc.
Loolu tamit bokk na ci liy dimbali njàng mi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Alaaji, jërëjëf.
Comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, am na solo.
Ndeysaan.
Comme li mu doon wax sànq rek, xam nga sëñ Cissé dafa nekk lu doy waar. Moo tax maanaam kuréel bu nekk rek war na see gën a góorgóorlu. Parce que man li ma si jàngatee, boo xoolee sëñ Cissé maanaam bu bëroo ba teg bi day am solo lool. Maanaam cat ba fin ba ni mu koy jàngee, maanaam day bëri yërmande ba pare day téye araf bi. Comme li nga doon wax, comme sëñ Cissé maanaam du wax maa, day tëj, danaan moo.
Day tëj, waaw.
Waaw, day mel ne baat bi da ko nosal. Te maa ngi soññu gars yi tamit, maanaam bu ñuy roy si maanaam baatu sëñ Cissé, maanaam nañuy teewlu maanaam li muy jàng moom, waaye baat bi jërut a roy moom, teewlul moom li muy jàng, yow nga jëm koo jàng ak sa baat. Boo ko defee rek maanaam day ñëw. Ku jafee roy la nag. Boo xoolee kuréel yu bari nag maanaam foofu la ñuy xam seen puissance, ndax dañuy jàng nii rek, waaye njàng mi ngi fi, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee, njàng mi ngi fi, waaye maanaam finesse yi lu jar a bàyyi xel la. Moo tax répétition yi nañ ci gën a bàyyiwaat xel, ndax day loo xam ne mënta ñàkk. Ñi si soññi mbokku taalibe bi yëpp. Kon mbokku taalibe bi, yéen a ko gisandoo ba tey, yéen a ngi seetaan seen émission kuréel xasida, mooy am chaque 15 jours à partir de 17 heures fii si télévision Touba TV. Sëñ Ibrahima, xanaa may nuyu rek soxna Aïssatou Sarr, mi ngi depuis New York di suivre émission bi. Saa su nekk da koy topp bu baax a baax. Xanaa di nuyuwaat tamit soxna Maguette Gueye. Tey jii maanaam lii ma sol nii moom moo ma ko jox. Moo ma ko jox addi Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan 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 ndeysaan, am na solo.
Di siyaar tamit aussi soxna Maam Jaara Fay, moom mi ngi dëkk Wakaam. Maanaam émission bi saa bu jeexee rek Da koy dagg ay extrait di ko dugal si réseaux sociaux yi.
Am na solo.
Mu doon loo xam ne lu am solo la. Maa ngi profité tamit di nuyu yaayam, soxna Soda Diop, di ko ñaanal tawfeexu Serigne Touba. Kon yéen ko gisandoo, sëñ Ibrahima. Xanaa rek ñu demaat régie.
Waaw.
Gaa yi ñëw jàng seen daaj boobu ngeen bëgg a jàng, lam yabdu wala ban daajati la? Wala ban?
Lam yabdu.
Waaw, lam yabdu. Waaw, bisimilah, mën ngeen koo jàng daanaka ñu tëj émission bi, ndax maanaam lépp daal tawfeexu sëriñ bi daal. Sëñ Ibrahima, bisimilah.
Waaw, baax na, incha Allah. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, kon ñu sëñ daam ñu dem régie rek, après ñu ñëwaat kon, incha Allah.
اغترابي وما في
لمن غدا للعجب في أرض بفلي بدادي وسوري في اغترابي وما في لمن غدا للعجب في أرض بفلي بدادي وسوري في اغترابي وما في لمن غدا للعجب في أرض بفلي.
لم يبدو مثل المصطفى محمد
سرا وجهرا في برايا سمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا سمدي. مدى لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سمحا. يقول بالظاهر والباطن من عطاءه لله في كل زمن. خدمته عن الغيوب بها سبت والاستقامة وصفا وعباد. لبان كون المصطفى
Jërë ngeen jëf waa daara Asxaabul Jannati Touba ñaari tari Firdawsi, maanaam njàng mi am solo lool. Kon jërëjëfati Serigne Touba. Waaw, nan santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax. Bu duggutoon ak moom xaw ma fu ñu jëm. Xanaa rek di ñaanalaat Serigne Mouhamadou Mountakha, moom mi nga xam ne moo toog si buntu kër Serigne Touba saa su nekk, jamono ju nekk ñu koy bàyyi xel ñun murid yi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey yi nga xam ne da koo sumb lépp mu àggale ko. Waaw, ñu ngi ñaan si suñu borom mi nga xam ne maanaam tëliwul dara, lépp la mën. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, lépp na ko àggale te mu ànd koog mbokku taal bi yëpp. Noonu leen di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, moom tamit mi nga xam ne moo toog si buntu kër Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tam te wér te gudd fan lool, barke xasida yi. Kon Sëñ Ibrahima, yéen a ko gisandoo seen émission kuréel di am chaque 15 jours dimanche à partir de 17 heures. Kon sëñ Ibrahima, dina lay jox rek ñu tàggatoo ba benn jëmmi jamono, bisimilah.
Waa jërëjëf sëñ Mansour, xanaa di la sant bu baax, di rafetlu jotaay bi, waaye di sant bu baax waa daara Asxaabul Jannati Firdawsi ci njàng bi am solo bi, waaye ci kàddu yu am solo yi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ñaan sëñ Touba maanaam defal leen seen kuréel gi yóbbu ko fu sore sore sore, ndax moom ñun ñëpp ay jànkat lañ bëgg a doon. Te moo tax jànkat moom daanaka loo ko ñaanal lu dul maanaam nga gën a mën a jàng rek, yaakaar naa day mel ni moom ñaanaloo ko dara.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom ñun ñëpp dañuy dugg ci biir. Kon ñu ngi ziar bu baax soxna Fatou Lo, madame Fadiga, waaye sëñ Mansour di ziar bu baax soxna Ramatulaay Samb nekk Touba. Moom day topp jotaay bi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi topp ci YouTube bi, ndax boo xoolee dafa am si yenn plateforme la nekk, mu ngi ci Facebook bi ak YouTube ak Touba TV. Kon sëñ Mansour, dañ leen di jox rek dig daje, xam naa ba yeneen jamono rek.
Waaw, xanaa rek di fàtte, dafa am benn mbokki taalibe boo xam ne dafa nekk Allemagne, sëñ Mame Mbaye Thiam.
Waaw.
Damaa wax ne te émission bi moom damaa kontaan, ndax karam naa rek laa doon xaar, dafa bëgg karam naa sëñ Cissé.
Wala xadd karam naa.
Kon nag émission bi yow yaa ko moom, sëñ Mame Mbaye Thiam. Yàlla ñu si dajeeg tawfeex sëriñ. Di nuyu suñu jëwriñ jaxate daara mañ maax noori ni, di ko ñaanal saa su nekk, jamono ju nekk mooy dajeeg tawfeexu sëriñ Saliou. Jëwriñ, saa su nekk ñu ngi lay bàyyi xel te di la ñaanal. Mbooloo mi nga xam ne da nga ko jiite muy daara mañ maax noori ni bu université Cheikh Anta Diop, saa su nekk, jamono ju nekk, yàlla ngay taseeg tawfeexu sëriñ Saliou. Kon mbokk yi, yéen ko gisandoo seen émission kuréel di am dimanche chaque 15 jours. Di ñaanal suñu techniciens yi, sëriñ Pape Cheikh Bey, moom mi nga xam ne muy jëwriñu caméraman yi, ba pare di jinnee caméraman yi. Di ñaanal Mouride Sadikh Abdourahmane Ndoye, moom day filmer sax di durus. Waaw, saa su nekk maam xasida yi nga xam ne da nga koo bëgg sa xol, saa su nekk yàlla nga si taseeg tawfeexu sëriñ bi. Noonu la ñuy nuyoo sëriñ Daam Guèye. Daam yaa bëri njariñ régie, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di leen jox dig daje dimanche bi di ñëw bu delsee si barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf.
لمن غدا للعجب في أرض بفلي بدادي وسوري في اغترابي